Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk taalibe yi, ñu ngi ziar kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Xanaa di indi leeral rek ci li nga xam ne muy vidéo bi nga xam ne amee woon na fii ci fii ñu toog nii, te sëriñ bi di sëriñ Cheikh Abdou Hakim ñu mel ne dañ ko ci gis mu jokkoo ak sëriñ Muntaxa. Loolu nag la ñu bëggoon indi leeral, ndax dañ cee doonoon seere ci biir mbooloo mi, ndax ñi nga xam ne waa daara Ahlu Minan ñoo doon jébbale seenub liggéey ci sëriñ bi. Sëriñ bi nag doon leen ñaanal fa laataa ñaan gi di àgg la sëriñ Muntaxa du woote ci biir jotaay bi, mu doon wax ak sëriñ bi ci yeneen i wax ba sëriñ Muntaxa noppee ci wax ji la ko sëriñ Cheikh nag doon leeral liggéey bii nga xam ne moom la fi waa daara ji indi woon. Ñun nag ba ñu fi ñëwee, ndax man fii la ma fekk ci biir jotaay bi la ma fekk, ba ñëwee ci biir jotaay bi nag am na ñu ñuy raxoon ñoo xam ne bokkuñu woon ci daara ji, waaye teewuñ ci biir njaboot gi lañ bokk, kenn mënu leen ciy génn. Waaye seeni xër tax na jotaay boobu ñu jël ko def ko ak mbégte ba loolu tasaare ko ci mboolem réseaux sociaux yi. Loolu nag dañ ciy seere, te képp koo xam ne seere nga ci biir yoon la nga leeral ko, ndax sëriñ bi moom daanaka mën nañ ne doxul ci yooyu, te wax dëgg yàlla maanaam ànd gi muy ànd ak sëriñ Muntaxa àdduna taxu ko jóg, te it du lu ñuy seere ci àdduna. Loolu nag muy seere ci ñun te am ko am ci lu leer, moo tax tey jii ci dimanche bi ñu ne nañ ko leeral mboolem mbokk taalibe yi ci jotoon, ñi xam ne wax dëgg yàlla loolu am na ci amin woo xam ne sëriñ bi sax ci lu mu yëgul la. Waaye nag ñaan googu nga xam ne sëriñ Muntaxa bañ ko leeralee liggéey bi mu ngi ko doon ñaanal mbooloo mi la bëggoon ñi toogoon ci jotaay barkeelu ci. Waaye nag ñu xamee si ne wax dëgg fa yàlla loolu moom du jubluwaayu sëñ bi te du tolluwaayam. Kon ñu ngi ciy jégalu bu baax ci kàddu bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.